Njariñal askan bi la foofee mu nekk ci Assemblée nationale. Mais parlant tamit de la saisine du Conseil constitutionnel, dafa am wax tamit bu ci Madiambal Diagne wax ni dafa am daje bu am démb ci diggante vendredi, ci diggante Ousmane Sonko ak kenn ci juge yu fay siège di Cheikh Ndiaye. Lu nu mel nag, ñenn ci société civile bi jàpp ni tamit lu nu mel bu dee am na ku mel ni Babacar Ba, Forum du Justiciable, jàpp na ni kon ce juge là waru siéger ci décision bi nga xamante ni CC war na ko rendre ñeel siège Ousmane Sonko ci Assemblée nationale. Yow, ban lecture nga ci am?
Waaw, xam nga, xibaar moom bu génnee, li nga mën a def rek mooy jàpp ni lu am la, surtout dafa jóge ci ki nga xamante ni nit ñëpp mën nañu seede ni Madiambal Diagne ku am ay source la, ki nga xamante ni souvent bu joxee xibaar dafay nekk xibaar bu wér la. Donc mën nañu jàpp ne jusqu'à preuve du contraire ci li Madiambal Diagne wax moom moo am. Bu fekkente ni amul, ñaar ñi nga xamante ni nee na ñoo seq ndaje boobu, maanaam le juge du Conseil constitutionnel Cheikh Ndiaye ak njiitalu Pastef di Ousmane Sonko, bu fekkente ni amul, ku ci nekk si ñoom mën nga wax ni amul. Après, bon, voilà, ku nekk tu te feras ta religion. Maintenant, au-delà de la question ndax toog nañu wala tooguñu, ndaje mi lan moo ko waral ak yu mel noonu, puisque man awma ci élément, mënuma cee sori. Dafa nekk nag ci contexte boo xamante ni ñu ngi xaar Conseil constitutionnel, gannaaw buñ ko jëbbale këyit, maanaam proposition parlementaire bi, pour mu wax ndax palum ak dellu si sax, balaa li ko jur sax, avant palum bi, dellu si monsieur Ousmane Sonko ci siège u député ak palum monsieur Ousmane Sonko en tant que président de l'Assemblée nationale jaar na yoon wala jaarul yoon. Effectivement, bu ñu ne ndaje boobu am na diggante juge constitutionnel ak une des parties, effectivement dina ëlëm xel yi, pardon. Juge Cheikh Ndiaye, bu fekkente ni ndaje boobu effectivement am na, man je pense que aussi moom ci boppam, juge bi, il faut lui faire confiance. Man je pense que kilifa la, xam na lan mooy responsabilité am. Mais ci li ma seetlu fenn, su ma juumul, gis naa ay décision Conseil constitutionnel yu mujj yi, Cheikh Ndiaye siège wul.
Ah ouais.
Lan moo ko waral, xawma ko, parce que n'oublions pas que Conseil constitutionnel bu ñuy réunir pour di war a jël décision, ils ne sont pas obligés ñoom ñëpp ñu teew. Dafa am quorum boo xamante ni buñ ko amee, mën nañu délibérer. Juróom-ñaar lañu. Bu fekkente ni quorum bi atteindre nañ ko, quatre wala cinq, il faudra être peut-être xoolaat affaire bi pour gën a précis, mais en tout cas le quorum, comme ni ñu koy waxee, ñun ñëpp xam nañu luy quorum. Buñ ko atteindre, même bu ñu matul sept ñi ñu doon, mën nañu délibérer, te bu ñu délibérer dafay nekk décision boo xamante ni bu jaar yoon. Est-ce que maintenant Cheikh Ndiaye, ci li ñu wax, ndaje boobu am na, est-ce que dina siéger wala du siéger, loolu xaw ma si dara, mais position société civile bi nga wax aussi mën nañ koo comprendre.
D'accord. Bu ñuy wax tamit ci Sonko ak Diomaye, di wax ba tey ci bilan, parce que jàpp naa ne li ñuy wax ni yëpp day dugg ci li nga xamante ni moom moo di bilan bi. Ci livre bi dafa am ci page bi ngay wax ci li nga xalaat ci diggante Sonko ak Diomaye, da nga ci def tamit ay révélation. Déjà leeral nga ni amuloo dara contre ñoom ñaar, leeral nga ni muy Sonko di Diomaye amul dara loo leen jàppal et que amul dara lu bon loo leen yéene. Waaye tamit ñëwaat nga ci sa xamante ak Ousmane Sonko, nee nga ci dans le cadre professionnel ngeen xamante woon, mu jot a ñëw également ci sa émission bu siiw ba nga doon def, Jury du dimanche, nga ni waaye ginnaaw loolu.
Grand jury.
Grand jury, voilà. Nga ni waaye ginnaaw loolu après jafe woon na ci yow pour nga am ko ci ab émission, waaye nee nga ci livre bi ba tey xamuloo ndax ñàkk ñàkk jotam la woon wala xëy na planning am moo ko mayuloon, waaye jéem nga à maintes reprises pour di ko dalalaat ci sa émission boobu pour ngeen waxtaanee ci njëriñal askan bi. Wax nga tamit ci sa diggante ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nga ni bi nga waxee ci li nga xamante ni moom moo di coowal Ndingler bi, moom Diomaye ci yooyu la jamono tontu woon na la ci plateforme bi di Jotna TV bi nga xamante ni fa la doon defee yenn ci ay chronique. Après, par la suite sax jotoon na ñëw ci benn émission bu amoon E-Media ba tey ngir gën a mun a indi ay leeral ci li mu jàpp ni wax nga ko ci boobu le mbir te dëppoowul ak li am. Donte ni nag nee nga par la suite tey fi ñu toll en 2026 gis nañu ni ki nga xamante ni moom moo di Babacar Ngom renoncé na à ses terres ci fi ñu toll nii ci atum 2026. Mais dafa am révélation boo ci def bu nga xamante ni sénégalais yi liiragul livre bi, te ma leen di inciter à ce que ñu dem jënd ko, lire ko, parce que livre bi am na solo. Mooy révélation boo def ci diggante Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, di le maire de Agnam. Da nga ni yow da nga mosoon dem di amal sa sport foofee ca King Fahd Palace. Nga ni ci lu ni mel si nga séenee Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, ñoom ñaar ñu nekk ci jàmm. Ci jamono jooju tension yi am seen diggante amul woon, ñu daje woon foofu ba sax génn dem ci parking ba pour jëli gi seen oto. Kon mu mel ni révélation boobu nga def dafay dëggal ni à un moment donné kii di Ousmane Sonko ak Farba amoon nañu ay rapport yu rafet, te yow nga gis ko muy loo xamante ni gis nga ko jaxarang say bët may la ko fii ci King Fahd Palace.
Waaw, loolu de man maa ko gisal sama bopp. Li tax ma joxe détail boobu, c'est pour dire simplement que diggante ñaari maanaam kàngam yooyu, ñaari responsable politique yooyu, dañu doon ànd. En tout cas man ma gis ci benn jour, une heure précise, ñoom ñaar ñu ànd nekk ci jàmm. Gannaaw loolu gis nañu développement yi nga xamante ni lu yàggul ba kenn ci ñaari kàngam yi taxaw ne diw moom c'est la dernière fois muy bokk ci élection. Quelque temps après ñu téye keneen ki, tëj ko ci ndëbbëku jant bi, ba tey jii yoon teggi na ko loxo. Donc c'est pour dire simplement, comme ni nga ko waxee, relation bi xëy na après la yàqu, mais souvent c'est Penda, loolu mooy maanaam vie politique au Sénégal. Da ngay gis à un moment donné ñaari responsable politique comme mburoog soow, comme ni ko kenn kii di waxe, ñu jékki-jékki ñu réeroo ba mu indi ay jafe-jafe, ba sax léeg-léeg mu yëngal réew mi ba indi fitna. Loolu aussi dafa war a yee nit ñi, dafa war a yee nit ñi, parce que dafa mel ni politiciens yi, en tout cas ñenn ñi, xëy na du ñëpp ñoo mel noonu, bu ñu nekkee ci jàmm, seen diggante nekk diggante bu ratax, diggante bu rafet, ñuy kaf di ree, ñëpp ñëpp nekk ci jàmm. Bu ñu réeroo, réew mi yëpp mooy yëngatu. Léeg-léeg nga gis nit ñi gaañu ci, nit ñi faatu ci, nit ñi seen alal yàqu ci. Loolu yëpp dafa war a donc yee nit ñi, rawatina, sans être un donneur de leçon, rawatina ndaw ñi. Dañu war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax ni ñuy engagé woo ci dans certaines situations, parce que léeg-léeg dañ leen di nax, dañ leen di manipuler, et dafay jur ay musiba yoo xamante ni kenn mënu koo contrôler.
Parce que coowal reddition des comptes moom kenn mënu koo génne ci li nga xamante ni moo ñeel bilan wu Sonko ak Diomaye, te ci cadre boobu la ñu tegee woon loxo ki nga xamante ni moom moo di Farba Ngom, mais également ak ñeneen ci ñi nga xamante ni amoon nañ ay nombal tànk ci nguuru Macky Sall, ku ci mel ni Mansour Faye, Moustapha Diop nga xam jàppoon tamit ci wàllu fonds Covid yi, xamante ni bàyyi nañ ko également tamit tout récemment, ak yeneen mbir tamit nit yu nga xamante ni jotoon nañ leen teg loxo, donte ni le cas Lat Diop xaw na différent tuuti, mais moom it tegoon nañ ko loxo. Loolu tamit mu nekk lu comptable ci li nga xamante ni moom moo di bilan Diomaye ak Ousmane Sonko ci 2 ans yi.
Waaw, teg loxo moom, Penda, bon, du guleet aussi bu ñu waxantee dëgg, parce que bu ñu fàtte ne aussi justice dafa am ci réew. Mais justice aussi dafa.